Naan kii bu mu ko teewaatee ay problème laa ko andi rek. Finalement ma bàyyi mu dem.
Mais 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 loolu bi mu la dalee, lan nan nga ko dundee?
Non, mu metti ma xam te mu metti, dama gis ni booy bi bu nekkul woon dër bi nii mu mën naa am Waaye man dama naayis nag, man ñaaw moo la sax nga naan yaa xumaana.
Parce que jantal nga ko. Waaw, xumaana la dàq.
Xumaana mu sut. Waaw, boo waxee moom mu sut, ma la waaw. Léegi nag maa ngi gis booy muy dem nag quoi, man kii peut-être.
Nga découragé.
Kii bi moom metti quoi, mais bu doon loolu doxal naa bu yàgg.
Nga
Léegi nag loolu sound bi loolu la moo tax man sound boobu daf ma neex parce que histoire bi mu ba pare dafa ba am gars yu dër yu bari yuy live sound boobu. Waaw, gars yu dër yi ma leen di bëggee quoi, parce que am na benn association bu tudd quoi APBS, association pour la prise en charge du bégaiement au Sénégal quoi. Maa ngi bëggee gars yooyu tamit.
Mais yow ak Abba, est-ce que xamante ngeen? Abba No Stress.
Aba xamante wuñ nag bu baax.
Yéen ba bokk, yéen a bokk association.
Ñoo bokk association, moom foofu la nekk, mais nag moom am defe naa nag de moom damay dégg mu naan Foofu la nekk, mais ba léegi mu mësuñ ñu ko fil foofu.
Defe naa la.
Parce que ñun chaque Parce que ñun chaque année dañuy def journée internationale quoi.
Mësul ñëw.
Mais Aba bii paase maa ngi dugg, gaa doon wax day ñëw quoi, mais après finalement ñëw moom. Mu ne ma gisee Non, moom defe naa la quoi, moom si rajo bi lay toog wax te télé bi rek di wax noonu, foofu la yam de.
Wax ko muy ñëw ba.
Musul ñëw si affaire yi te dafa war a ñëw parce que foofu dafa neex na quoi. Président bu ci suuf gaa yëpp dër.
Yëpp dër, yow loolu foofu dina neex de.
Non, événement la, non loolu moom.
Loolu moom bu amatee damay invité ma ñëw toog.
Waaw, ba pare nag son bi dama gën a neex mooy dama ko dund ba pare, gars yi bëri dañ ko dund, ñun gars yu dër yu bëri ñu mel ne dañu, parce que après dañ may woo te téléphone dama MC son bu def ñu ne parce que ñun dañ ko live quoi.
Mais depuis nga accepté sa handicap ba tuddee sa bopp MC bu dër, xam naa ne moment boobu tuddee woon sa bopp MC moo tax gëmuloo woon sa bopp, mais nan nga gisee loolu léegi? Gel yi nan nga leen di kii aborder? Da nga leen di am ni facilement?
Non, gel du ma leen aborder de.
Ñoom ñooy ñëw léegi.
Ñoo may aborder. Waaye man kay.
Yoroon ngaa yàgg tudde sa bopp MC bu dër.
Man lii dama koy yéexoo quoi def quoi.
Léegi gel yi ñooy ñëw ni comme est-ce que instant bi ñaata gel nga am nii?
Non, instant yi moom doxaanuma kenn nag, temps yi moom doxaanuma kenn nag quoi.
Am nga soxna?
Non, amagum guma soxna nag quoi. Man moment bi nag waxutuma ay waxu gel moom, waxutuma quoi. Moment bi moom.
Waxu lan ngay wax?
Soxna quoi, incha Allah.
Ah, macha Allah.
Soxna, waxu soxna laa wax. Léegi nag son bi c'est juste loolu la, parce que dafa am ñu koy dund comme ni ko dundee, am ñu gars yi dër yu bari yu koy dund quoi. Moo tax toujours si pet dañ ma daan woo ne même si son ba daf ñu neex parce que ñun li ngay expliquer ñun la laay wax nag.
Macha Allah.
C'est tamit tout juste gars yu dër yi comme man ñu gars yi Société bi Waaw, société bi di leen bàyyi ñuy wax seen soxla.
nangu seen handicap quoi. nga lancé leen message.
Des fois nit day nopp nit mais dafa dër ma da nga ko may temps mu expliquer. Même bu nekkul si par rapport ak man side bi ma nekkee côté wala waxee, mais mun na nekk si yeneen side quoi. Moom mooy képp ku am ma handicap, je sais pas. Ne leen gars yi jox respect quoi. Waaw, bu ñu bëggee wax seen soxla nan leen.
Ñoom tamit ñu nangu seen handicap. Ñu leen
ba pare ba pare tamit loolu war a nekk kii quoi, war a nekk Waaw, dafa war a nekk force quoi.
du complexe quoi. c'est la vie Macha Allah.
Waaw.
Wala wax leen.
Waaw, di wax gars yi nag son kumbis bi à suivre bi, gars yi ñu ngi doon topp suite bi yaa kumbis, suite bi mat na, son bi génn na fan yi passé. Mi maa ngi si internet bi quoi, boo tapé MC bu dër rek kumbis di nga gis sound suite bi quoi.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah. Ba pare nga xam ne MC bu dër is back quoi.
Is back.
Waaw.
Ñëwaat na quoi.
Ñëwaat na quoi.
Waaw, kon du yomb. Ok, temps bi daf ñu dab. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di waxaat sama fans yi quoi, parce que xaa leen ziar na quoi, parce que benn instant da xaa ma xawoon raar na quoi si game bi, toujours si net bi ñu mënoon solliciter, des fois ñu woo ma téléphone bi kii, xaa leen ziar, di leen bëggee, di leen wax ni temps yi moom sentiraat naa ko quoi. Maa ngi waat si game bi ba pare, maa ngi nuyu tamit sama producteur quoi. Hedzo Diatta.
Macha Allah.
Waaw, parce que tey moom moo ma kii waat sax si sound bi, parce que man bàyyi woon naa quoi presque. Moo ma gis na ma ne MC waroo bàyyi parce que yow da nga am talent.
Macha Allah.
Joxaat ma force, mayaat ma fit ba pare moom temps yi kaaw la doon live, mais temps yi la ñibbisi. Daal di def gàllem studio bu ngand.
Daal fay ubbi benn label bu mool. Wo daa ñuy woo ma man ak ay rappeur, ay mbalax maan boy Chris El Malick, ñoom ñëpp a ngi foofu quoi, ci label bi. Ba pare xam moo si jàpp nag quoi.
Macha Allah.
Hemed Zo Jaata quoi, mooy ir ñu ñëpp di ñu defal ay sound, bu waree am clip moo koy def. Franchement daal, respect quoi, mag. Respect quoi, respect, respect. Waaw, MC Bouder bu toogaatee fii di expliquer waa si côté sound, respect quoi, grand Medzo Diatta. Dimbali boy ñu sound.
Merci à Medzo. Donc ok MC, merci chéri Kumbis. Xam naa Kumbis peut-être dina nangu ñu lay remercier nag, di remercier internautes yi, di leen jox dig daje beneen yoon. Allez, merci à vous.
Jaajëf te.